Fa nag di Yoro Mballo di ñaawlu bu baax a baax tekk tekkaaral wi nga xam ne yenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew bu Sénégal ñu ngi koy def ci wàll wi, ba tax itam moom ci boppam mu yëglu di ñaawlu yenn ci ay kàddu yoo xamante ni ñenn ci préfet, sous préfet ya fa nag daal nañ koy yëkkati. Ñu teewlu ay kàddoom moom Yoro Mballo ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Carrément ci vol de bétail. Pourquoi? Parce que bu leen ko fàttalee, par exemple en 2019, sama jarbaat ñu ngi reyoon fale si wen sako daa demoon surveiller nag ñoom, gars yi fekk ko foofu, sàcc nag yi, dem rendi ko, ñu fetal ko, mu dee sur place. Bu ma déggee fii gars yi ne dañuy xool beneen méthode la ñu war a sensibiliser éleveurs yi pour au moins garder seen troupeau yi, mais lii c'est du sabotage. Man je suis découragé. Damaa foog ne au moins état day protéger citoyen, état day protéger les biens, mais boo état demee ba ne en tout cas mënutuma leen aar, mais c'est regrettable, c'est regrettable. Commune Nianga dañoo sonn, sonn nañu trop te doy na. Xëy ñu gontuñu, lii rek lañu am. Boo amee malade tey, tout de suite, tout de suite urgence bi, amoo banque, amoo compte, mais da ngay dem ci troupeau bi nga jaay. Ñun la non, yow léegi il faut nga limiter sa te dëbë du solution. Waaw, wax leen nguur na góorgóorlu way, lii dafa ñaaw trop, ñaaw na trop. Nañu autoriser tout de suite et maintenant port d'arme éleveurs yi. Éleveur bu nekk ñu jox ko autorisation port d'arme, parce que muñu ñu ko. Bu ñu riposté, ñu ne waaw, amoo autorisation port d'arme, ñu tëj la. Mais xanaa ñun fa ñu dem te maa ngi waan état nañu considérer département de Goudomp. Goudomp souvent nañu jël comme parent pauvre.
Ginnaaw tournée bi nga xam ne Sophie Gladima Siby di ministre des mines ak itam géologie nag nga xam ne amal na ko ca diwaan bu Tambacounda, foofee nag daañ fa amal ab CRD daal di wax ci wàll wi. Xam ngeen ne foofee bokk na ci yenn ci ay secteurs yoo xamante ni dañ fay faral di gas li nga xam ne moom moo di gas ngir gis li nga xam ne moom moo di or. Ci fàttali rek, ci jamono yi nga xam ne mbas mi solol nañu nag yenn ci ay couloir nag foofee tëjoon nañu ko. Ñu teewlu reportage bu Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Aar boobu ak néegéni si muy benn kuréelu diwaan boo xam ni war nañ ci waxtaan lu jëm ci wàllum njeexum wurus bi, ana lan la ko war a mën a gën a yoonalee ba lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum jeexi jaaxa yu ñu fay nemmeeku ci wàllum ñàkkub kaaraange, ci wàllum wér-gi-yaram ak ci wàllum ëtt bu yaay bi ñu wërngal ni muy yàqoo. Loolu nag ñu wut ci ay saafara.
Nag il faut ma ñëw waxtaan ak yéen ne leen nag loolu bañ koy jël, ah, neexuñu woon, waaye fale ñu def ko pour yéen seen kaaraange, mais kaaraange doomu Sénégal bi yëpp. Ñu ngi leen di si gërëm, di leen sant. Xam nañ nag nu mu méttee, moo tax ñu ne as tuut bi nañ ko andi jagleel leen ko. Suñ leen ko jaglelee nag, après ñu dellu soit toog ñu waxtaan ak yéen, ndaxte seetlu nañu itamit si couloir yi, ah, sénégalais yi bari wuñ fa, sénégalais yi bari wuñ fa. Est-ce que ndax yéen di ngeen nangu seen dëkk ñeneen jóge feneen, même su fekkee dañu bokk benn cadre bu ñuy naan UEMOA mbaa CEDEAO, ñëw def si loo xam ne as du noonu? Ah, loolu tamit war nañ ko xoolaat. Baaxu si nit ki, baaxu si njur bi, baaxu si garab yi. Te loolu tamit, ah, ñun ñoo si war a jóg aar suñu dëkk, aar suñu bopp. Ut la leen loo xam ne tey soo leen ko defee muy comme mbéy bi mbaa sàmm bi, di ngeen si am alal bu bari te du yàq.
CRD boobu dana tax ki nga xam ni moom mooy njiital diwaan bi daal di ci jaare ba ndimbal li nga xam ne dafa soqeekoo woon ci ministère des mines et de la géologie, mu aju woon ci wàllu 10 tricycle ak lu jëm ci wàllu dund, ay diwlin, ceeb ak yeneen yu ni mel. Loolu lépp nag danañ ko jébbal ñiy yëngu ci wàllum jeexum wuru. Fàttali nag lu jëm ci wàllum ceeb bi waroon na toll ci 25 tonnes.
Bés bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu gis-gis nag daal nañ koy màggal ca diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag lu tolloog 80 ci ay doomi aadama am nañ fa li nga xam ne moom moo di cataracte. Naka noonu itam ñuy yëngu ci wàllu kër docteur ti saytu li nga xam ne moom moo di bët yi, di sàkku ci askan wi saa yu gisee jafe-jafe ñu daal di dem saytu seeni ay gët. Ñu teewlu Mokhtar Dieng Badiane, moom mooy coordonnateur national bu programme santé oculaire. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoom ñoo taataan ay kàddoom, ñu teewlu.
Jàngoro yi ñuy gis comme yeneen régions yi ci Sénégal wala ci district yi, maanaam cataracte moo jiitu. Après cataracte, maanaam mooy feebar ñooy glaucome, tension bët. Am na aussi beneen feebar ñooy vice de réfraction, maanaam mooy ñiy soxla ay verre, maanaam ñi ñuy woy ay myope wala hypermétrope. Am na aussi yeneen feebar yoo xam ne benn der mooy tegu ci kaw bët bi, moom la ñuy woowee ptérygion. Am na ñu koy piccu Kajoor, je pense bien ci jargon wolof yi, mais ptérygion lañu koy woowee. Ñeent yooyu lañ gën a gis ci sunuy dépistage. Il faut dire aussi que journée wu ren bi aussi am na thème buñ ci choisir, Maanaam li ñuy woowe l'espoir en vue, maanaam yaakaar ci gis-gis. Loolu aussi lu important la pour mën a divulguer lépp lu ñu am comme perspective ci wàllum santé oculaire surtout. Surtout nit ñi di gën a teel a consulter wu, maanaam dem très tôt ci consultation, te ñu xam ne xam-xam baa ngi fi, professionnel de la santé yi ñu ngi fi, surtout santé oculaire. Te région yëpp am na au minimum, wala département yëpp am na ay unités yoo xam ne dañuy jël en charge feebaru bët yi.
Ñu dem ca réew bu Mali, ki nga xam ne moom moo di Soumaïla Cissé ak ñooñam nag, jamono yi baal daal nañ leen di bàyyi ñu nooyi ngelaw lu féex. Ginnaaw boobee itam daal nay biral ay kàddu wax ci jafe-jafe ya nga xam ne nekk woon na ko fa. Dañuy teewlu ay kàddoom.
Je suis très heureux d'être là.
Am naa mbégte loolu teew fi ngir Mali, ngir itam sama njaboot. Jot nañ ma téye lu toll ci 6 weer ci ay conditions yu metti lool, xam ngeen ko. Ay conditions yoo xamante ni daanaka dañ ma isolé fële ca Grand Sahara. Waaye nag mun naa wax ni amul benn violence boo xamante ni jot nañ ma koo def, muy ci violence physique wala bokk violence verbale. Wante tey jii nag, kàddu gi may yëkkati kàddu sant la, sant autorité yu yees yu réew Mali. Jot nañu soppeeku sama gannaaw. Président bi ak vice président bi ñu ngi leen investir 25 fan ci weeru septembre. Ci ëllëg si rek jot naa def ab vidéo ci càkkuteefu ki nga xamante ni moo ma jotoon teg loxo ngir wane ne man maa ngi dund ba léegi. Loolu dafay wone rek xarañteefu njiit réew mi ñu fi teg. Donc maa ngi koy remercier, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ci altine gi ñu weesu, 5 fan ci weeru octobre, lañ ma xamal ni danañ ma bàyyi, libre na. Waaye nag xam ngeen ne ci diggante bi dafa am ay protocole, wante itam ngir fexe ba aar ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ ma tegandoo loxo, moo tax ñu jot a génn tey ñëw fii.
Ce qui fait qu'ils ne sont pas venus plus tôt.
Alxasan Ba moom moo tekki yooyu lay kàddu, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Wax ci leneen mu soxal wàllu tàggat yaram ci jongante wi nga xam ne moom mooy dox ci diggante réew bu Sénégal ak itam Maroc niki tey ji ci ajjuma ji foofee ca complexe Moulay Abdallah bu Rabat bu 18h jotee. Boobule match nag dañ ko amal ci huis clos. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di supporters yi nag duñu ko fekkee. Yenn ci ay joueurs yu Sénégal nag, xam ngeen ne dañ leen forfait, ku ci mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Clément Diop ak itam ki nga xam ne moom moo di Edouard Mendy. Egsi nañ mbokk yi ci li nga xam ne moom la yéen kay xëyee ni ki tey ji ci ajjuma ji, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Fa coow la woon ca terme sud, président de la République def na ca terme, maanaam Macky Sall yamale na fa coow li. Ubbi L'Observateur, dogal ba mu ca jël moo di jële fa 79 famille militaire ya fa nekk, jël 800 million jox leen, jël 2 hectares yi waral coow li jox ko l'armée bi ngir ñu tabax fa ab cantonnement akub état major. Vox Populi ne ñu yamu ca, ne famille militaire yi ñu fa jële ñu toll ci 70 famille ak juróom-ñeent, jox nañu leen lu ñu mën a wutee feneen fu ñu dëkk. Sant waa Comico ñu bàyyi suuf sa, suuf soosee toll ci 2 hectares, ñu boole ko ak yeneen 10 hectares ak juróom jox ko l'armée bi. Kàdduy maître Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne dégg nañu wax ju bari te ñagas yooyu gàll ci ndoddal l'armée bi. Les Échos nañu maître Sidiki Kaba bi muy wax ci coowal Terme Sud gi wax na ca raaja génn wu rëy ne 70 famille militaire ak juróom-ñeent moo fa nekk. Moom ba muy wax 69 la wax. Le Quotidien xibaar ñu ci xëta mu njëkk ne ministre des Forces armées Sidiki Kaba dëggal na ne famille militaire yi xëccoo Terme Sud ñoom ñëpp dañu fay jugee. Ci yan anam la ñu fay jugee? Le Quotidien mi ngi ñu koy leeralal ba xamal ñu it ne 2 hectares yi suuf yi waa Comico doon toppee famille militaire yi ca diwaan ba, président de la République Macky Sall jël na ko ba jébbal ko soldaar si. Le Témoigné nañu jàngalekat yi ci njàngale mu kawe mi di enseignant supérieur yi, njiitu réew mi Macky Sall defal na leen lëf. Ab décret la def keroog 23 ci weeru sàttumbar ngir taxawalub allocution boo xam ne li mu ci jublu mooy ñiy wooyee enseignant titulaire des universités, ku ci retraité sak payoor ngay wéy di jot 85% ci seen payoor gu mujj. Li leen président di bañal ba tax mu doxalee noone, Le Témoigné nee nañu moo di day bañ ñu retraité ba noppi nekk cib coona. Ñi dawul ab coona ci la ñu nekk ñoo di waa UMS, Union des magistrats du Sénégal. Libération nañu juge Ngor Diop mi yëf yi tàmbale dem na kalaame ji ko ca Cour suprême. Démb la fa yóbbu ab recours ndax jàpp na ne affecté gi ñu ko affecté ak jaay doole da ca am. Maître Ousmane Seye ak ñamu àndaloon ba ñu yóbbu recours di wax ci Libération ne juge Ngor Diop, procureur bi ak procureur général bu Saint-Louis woo nañu ko téléphone di ko wax ne ministre de la Justice dafa bëgg nga may ab liberté provisoire Mamadou Lom laata korite gi. Loolee la Ngor Diop bañ, atte waaje daan ko tëj ko. Les Échos nañu juróom-benni avocat ñoo demoon démb ca Cour suprême doon yóbbu recours bu magistrat Ngor Diop. Décision bi maître Malick Sall, ministre de la Justice, jël jëm ci affecté Ngor Diop, loolee la ñu doon jébaane ji ca kanamu Cour suprême ba tax ñu yóbbu fa recours. Mbir yi ak jaay doole la ñu ko jàppe. Beneen magistrat bu ay mbiram xëy di jóge ci yéenekaay yi moo di Juge Souleymane Téliko, président Union des magistrats du Sénégal. Journal Enquête moom la xëy ba dañuy wax ne li premier président bu Cour suprême wax ci mbir yi taxul ba léegi jàmm am ci yëf yi. Source A bind ne UMS, Union des magistrats, def nañu ko. Li ñu def moo di jëli avocat yónni leen ci Cour suprême ngir ñu dem kalaame ji fa affecté gi ñu affecté Ngor Diop. La Tribune nañu Cheikh Tidiane Coulibaly tànki jàmm yemu ca doon jéem sottiwul. Union des magistrats du Sénégal li ñu bëgg moo di maître Malick Sall jóge ca bopp ministère de la Justice. Geetara nañu takku ba dëgg taxaw ci xeex ak maître Malick Sall. Xamle nañu ne bañuy ci dara lu ñu ci góobe gar ko. Gar gu ñaari gaynde nar a gar tey ji ci ngoon lay doon, mu di match amical Maroc ak Sénégal. Record yéen kay xëy ci di ñu xamal ne match bi tey ji 6 heures ci ngoon ca lay doon. Sénégal ak Maroc football nañu 14 yoon, Maroc am ci juróom-ñaari ndam. Stade yéen kay nañu bu tey bi jongante xaritoo lay doon, mu di match amical, waaye it match huis clos lay doon, maanaam kenn du dem ca terrain ba di ko seetaani. Marichou di théâtre kat bu jigéen bi demoon màggal, demoon ca jumaa ja, yéegoon ci benn ci soroor ya ca jumaa ja, doon photo ko selfie ko snap. Journal Vox Populi nee nañu mooy coow ak mbambu ci réew mi, rawatina ca Touba. Maxtar Kan mi amee communication bi ci daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi leeral ci Source A ni Marichou def ba yéeg ca soroor ba. Nee na ci techniciens yi doon installé ay caméra de surveillance ci jumaa ji, daf ci am koo xam ne dafa dem ba miinante kenn ko bokk ci suñu daayira bi. Ci moom la Marichou jaare ba yéeg ca soroor ba di photo ko selfie.
Mamadou Mohamed Ndiaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yéen itam naka noonu ñu jaare fa daal di yëkkati wile jotaay. Dig daje bi ngoon, incha Allah, daañ fi teewaat ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Kenn dal ak jàmm.